Foofu la ñu nar a yóbbu débat bi, di naan débat politique politicien la, dañ ko bëgg a utiliser nangam sangam. Waaye ndax politique politicienne ak opposition Sénégal mun na dara ci banque Espagne boo xam ne moom moo joxe xaalisam commencé jàq? Banque bi dafa ni 30 septembre bind nañu 2024, bind nañu nguur gi, ñu ni ñun kat dafa am lu ñu jaaxal. Est-ce que bu fekkente ni yéen ci li ngeen nekk nii ba dàq sénégalais bi nga xam ne moom moo tàmbale woon mbir bi ba fii, moo njëkkoon ñëw ci ñun di wax nañ ko lebal xaalis mu dem def fi affaire électrification rurale Sénégal, ñu ne ko loolu mun na nekk ci kaw nga ànd ak benn entreprise Espagne. Loolu moo ci boole entreprise espagnole bi. Benn, ndax bu ngeen ko dàqee moom teg ko ci wet bi, ndax garantie état Sénégal dina valable ba léegi? Ndax garantie état Sénégal warul dem ci ab entreprise étrangère? Muy benn. Ñu ne am nañu it njàqare ci garantie yi nga xam ne compagnie d'assurance bi daf ko jox entreprise espagnole bi, te boobu entreprise espagnole bi fayagul prime yi, ndax garantie yooyu valable na? Te bu valable loolu tamit mun na indi ëllëg benn cour suprême wala benn cour dàqal marché bi, daaneel ko, te suñu xaalis jot na ci dem. Loolu tam ñu ngi leen koy laaj, ngeen leeral ñu loolee. Beneen bi ñu ngi leen di laaj, voilà, lu ëpp solo ci laaj yi loolu la woon. Waaw, nee nañu tamit ci beneen ñetteelu laaj bi, xaalis bi dafa am fu mu dugg. Joxe nañu avance de démarrage boo xam ne 36 milliards, avance de démarrage, ñaari avance, tënk ko ñaari avance yoo xam ne bu ci nekk 28 millions d'euros, 18 milliards et quelques, muy 36 milliards yoo xam ne joxe nañ ko. Waaye dafa mel ni liggéey bi wéyut, mu ngi taxaw, te xaalis boobu gis nañu génn na ci compte waa ji, lu ci ëpp, lu ci bëri génn na ci compte waa ji dem. Donc xaalis boobu tamit bëgg nañu xam fan la jaar ak lan la jëriñ. Loolu nag def naa ñëpp la war a intéressé. Waaw, fu ñu toll nii marché bi dafa mel ni taxaw na, parce que entreprise Espagne yi nee nañu ñoom seen xaalis dootuñu ko joxeti tant que yi yëpp leerul et tant que amul protocole d'accord buy tënkuwaat Sénégal, entreprise sénégalaise bi ASER, entreprise AE Sénégal ak AE PAE, pour ni léegi benn problème amatul, lépp teguwaat na ci yoon. Ci kaw loolu la ñu mën a ñoom avancé waat seen xaalis, parce que ñoom it dafa am ay garantie yu ñu fa jël fële, te comme gis nañu ay risques, dañu war a taxaw bala seen garantie yooyu ñu jël foofu ci Espagne dàkk. Ki leen garantie d'ailleurs loolu la leen wax. Waaw, loolu ndax waxu politicien la wala réalité terrain bi la? Ñu ngi leen di bala ñuy tënk di kii di nii, gars yi dañu woote jub jubal jubanti. Atta ngi nii, mbir mi jaar na ARCOP, conseil de régulation, dem na cour suprême, coow lu bëri am na ci. Dama ci tënk juqi tuuti rek, waaye am na lu bëree bëree bëri lu ma bàyyi. Bu ma fi bëggoon expliquer contexte bi pour mu leer rek, dinañ fi toog waxtu. Bu dee jub jubanti la ñu laaj, pôle financier nekk fii ak yeneen ak yeneen, cas bii la ñu waroon gën a àddu, ndax 91 milliards de francs CFA la, 36 milliards jot na ci génn gum. Ay jaaxle yu bari ñu ngi am nañu ci xaalis boobu, fan la jaar ak ñan ñoo ko jël ak lan la jëriñ. Donc bu ñu bëggee lu leer, lii la ñu war a leeral. Téeb nit ci 40 millions wala téye keneen ci 200 millions, comme ñi ñu yóbbu ci kanam justice fii. Man bu ma ci gën a yéem mooy kawu importateur u ceeb boobu nga xam ne ci kam jamono Covid nga xam ne njëg yëpp dafa yokk, ceeb naroon manqué, moo tax gouvernement bi dugaloon loxoom ci ne dañuy jënd ceeb bala muy manqué ci marché mondial bi. Inde wàññi woon na, nee na dootuma jaay ceeb ci biti, Vietnam. Donc moo ñoom ñu bëgg leen tënk ci prix wu 2013. Loolu est-ce que lii gënu ko graaw? Te ñii def lii ñu ngi fii di dox di dem di dikk di ñëw. Mooy attew kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lii nag ñun dinañ ko topp.
Di ko topp ba fu muy yem. Gëm sénégalais bi nga xam ne moom moo tàmbale woon mbir bi ba fii, moo njëkkoon ñëw ci ñun di wax nañu le nañ leen nañ ko lebal xaalis mu dem def fi affaire électrification rurale Sénégal. Ñu ne ko loolu mën na nekk ci kaw nga ànd ak benn entreprise Espagne. Loolu moo ci boole entreprise espagnole bi. Benn ndax bu ngeen ko dàqee moom teg ko ci wet bi, ndax garantie état Sénégal dina valable ba léegi? Ndax garantie état Sénégal warul dem ci ab entreprise étrangère? Muy benn. Ñu ne am nañu it njàqare ci garantie yi nga xam ne compagnie d'assurance bi daf ko jox entreprise espagnole bi, te boobu entreprise espagnole bi fayagul prime yi, ndax garantie yooyu valable na? Te bu valable loolu tamit mun na indi ëllëg benn cour suprême wala benn cour dàqal marché bi, daaneel ko, te suñu xaalis jot na ci dem. Loolu tam ñu ngi leen koy laaj ngeen leeral ñu loolee. Beneen bi ñu ngi leen di laaj, voilà, lu ëpp solo ci laaj yi loolu la woon. Waaw, nee nañu tamit ci beneen ñetteelu laaj bi, xaalis bi dafa am fu mu dugg. Joxe nañu avance de démarrage boo xam ne 36 milliards, avance de démarrage, ñaari avance, tënk ko ñaari avance yoo xam ne bu ci nekk 28 millions d'euros, 18 milliards et quelques, muy 36 milliards yoo xam ne joxe nañ ko. Waaye dafa mel ni liggéey bi wéyut, mu ngi taxaw, te xaalis boobu gis nañu génn na ci compte waa ji, lu ci ëpp, lu ci bëri génn na ci compte waa ji dem. Donc xaalis boobu tamit bëgg nañu xam fan la jaar ak lan la jëriñ. Loolu nag def naa ñëpp la war a intéressé. Waaw, fu ñu toll nii marché bi dafa mel ni taxaw na, parce que entreprise Espagne yi nee nañu ñoom seen xaalis dootuñu ko joxeti tant que yi yëpp leerul et tant que amul protocole d'accord buy tënkaat Sénégal, entreprise sénégalaise bi ASER, entreprise AE Sénégal ak AE PAE, pour ni léegi benn problème amatul, lépp teguwaat na ci yoon. Ci kaw loolu la ñu mën a ñoom avancé waat seen xaalis, parce que ñoom it dafa am ay garantie yu ñu fa jël fële, te comme gis nañu ay risques, dañu war a taxaw bala seen garantie yooyu ñu jël foofu ci Espagne dàkk. Ki leen garantie d'ailleurs loolu la leen wax. Waaw, loolu ndax waxu politicien la wala réalité terrain bi la? Ñu ngi leen di bala ñuy tënk di kii di nii, gars yi dañu woote jub jubal jubanti. Atta ngi nii, mbir mi jaar na ARCOP, conseil de régulation, dem na cour suprême, coow lu bëri am na ci. Dama ci tënk juqi tuuti rek, waaye am na lu bëree bëree bëri lu ma bàyyi. Bu ma fi bëggoon expliquer contexte bi pour mu leer rek, dinañ fi toog waxtu. Bu dee jub jubanti la ñu laaj, pôle financier nekk fii ak yeneen ak yeneen, cas bii la ñu waroon gën a àddu, ndax 91 milliards de francs CFA la, 36 milliards jot na ci génn gum. Ay jaaxle yu bari ñu ngi am nañu ci xaalis boobu, fan la jaar ak ñan ñoo ko jël ak lan la jëriñ. Donc bu ñu bëggee lu leer, lii la ñu war a leeral. Téeb nit ci 40 millions wala téye keneen ci 200 millions, comme ñi ñu yóbbu ci kanam justice fii. Man bu ma ci gën a yéem mooy kawu importateur u ceeb boobu nga xam ne ci kam jamono Covid nga xam ne njëg yëpp dafa yokk, ceeb naroon manqué, moo tax gouvernement bi dugaloon loxoom ci ne dañuy jënd ceeb bala muy manqué ci marché mondial bi. Inde wàññi woon na, nee na dootuma jaay ceeb ci biti, Vietnam. Donc moo ñoom ñu bëgg leen tënk ci prix wu 2013. Loolu est-ce que lii gënu ko graaw? Te ñii def lii ñu ngi fii di dox di dem di dikk di ñëw. Mooy attew kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lii nag ñun dinañ ko topp, di ko topp ba fu muy yem. Gëm leen ni day doog a tàmbale rek, wala un an ngi ni mu ngi tàmbale, mais jeexagul. Fi lekk ay at di ngeen ci déggaat ci dossier bi. Di leen gërëm, di leen sant bu baax.